Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yi. Des na koy doore nag ak li nga xamante ni rek moom moo gën a fës rek ginnaaw li nga xamante ni moo di laylatul xadr gi. Boole seen ñi ci réewum askanu sunu gaal rek fës yéene waaxu waaxu wuti li nga xamante ni moom moo di korite gi, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jullit yi. Mu nekk li nga xamante ni rek dem nañu ca marché ba daal di nemmeeku ak xool ana lan moo fa nekk rek ci lu jëm ci wàllum soble ak li nga xamante ni moom moo di pomme de terre. Waaye itam ku ne xam na ni des di soxla bu baax a baax li jëm ci wàllum ginaar ak yu ni mel. Waaye daal li ci am ba des daal moo di li nga xamante ni moom moo di soble bi ak pomme de terre bi rek am na bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di aw marché bile. Leneen li nga xamante ni itam moom la ñu nemmeeku mooy ñoom ñaar ñëpp fi mu toll nii tembe njëg gi taxu koo cher lool lool ci li nga xamante ni moom moo di bile marché. Ci li nga xamante ni moo di stand yu marché d'intérêt national yi nag, mbokk yi, fi mu toll nii tembe nag askan wi commencé nañ faa dem sax di amal li nga xamante ni moo di seen aw jënd ak jaay. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di client yi kontaan nañ lool ndax kat fekk nañ mu set wecci, waaye itam njëg gi nga xamante ni méngoo na ak dëppoo ak askan bi rek moom la ñu fay fekk. Ba ci itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaay itam, ñoom itam loolu lekk la ñu daal di nemmeeku. Mbokk yi, leneen li nga xamante ni rek mooy li ñuy waxtaane mooy li nga xamante ni mooy doxal gouvernement gu yes gi le, muy rek fexe ba li nga xamante ni moo jëm ci wàllum prix yi ci réew mi askanu sunu gaal jëm ci dund gi wàññeeku bu baax a baax a baax, ba lépp loo xamante ni rek moom la aw askan am ak ku mën a doon boroom kër ak noo mën a toll, loo am rek am loo xamante ni moom nga mën a dundee. Bu ko defee rek bay dundee gi, njiitum réew mu yees mi nga xamante ni moom la ñu tabb di Bassirou Diomaye Faye wax na ci, waaye itam wax na ba wax ci itam li nga xamante ni moo di dund gu seer gi, lépp lu man ak lu mënul des na ko def rek ngir daal di ko wàññi ci réewum askanu sunu gaal. Bu ko defee ñëpp daal di ci tolloo au même pied d'égalité. Mbokk yi nag, gouvernement gu yees ki nga xamante ni moom la ñu daal di tabb rek, mboole seen ñi ci nekk rek di ay li nga xamante ni moo di ay ministre yu yees peq, ànd nañu maase booloo joxe seen kàddu, te seen kàddu du leen lu dul fexe rek servir askanu sunu gaal, liggéey liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib lay doon, ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi dañu am du ñu am benn yoon lu nga xamante ni mooy lu leen naqari ci ñun. Ministre Abdourahmane Sarr di kenn ci ñoom, kontaan bu baax a baax ci tabb gi nga xamante ni moom lañ ko tabb, te itam dinaan: "C'est avec un sentiment de grande responsabilité que j'accueille ma nomination." Wax dëgg Yàlla, mbir mi neex na ko lool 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 lool. Li nga xamante ni itam moom la ñu nemmeeku ci li nga xamante ni moo di gouvernement gi moo di jigéen ñi moom taxu ko bari lool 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 lool. Mu nekk loo xamante ni nag moom la ñu daal di nemmeeku ci li nga xamante ni moo di gouvernement gu yees gi. Le gouvernement gu yees gi, waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaax, ñoom nag ci seen jëmmi bopp rek am nañ ci lu tollook juróom-ñaari ay jëwrin. Ñoom am nañ ko ci, am nañ ci juróom-ñaari ministre ak ci seen biir am na ñaari généraux. Kon nag waa Thiès kaay ñoom gis nañ seen bopp bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di gouvernement gu yees gi. Le nees na ko lim sax kay, muy ki nga xamante ni moo di général Birame Diop, ministre des forces armées, moom nag ma nga dëkk fa nga xamante ni moom moo di ca Kawsara. Le procureur Ousmane Diagne, ministre de la justice, moom garde des sceaux, moom ma nga ca quartier Aiglon, foofa la fekk baax. Le général Jean-Baptiste Tine, ministre de l'intérieur et de la sécurité publique, moom ma nga dëkk ci aw village gu ñuy woowee Poñet, ku ne xam na ko ci Thiès kaay. Birame Souleye Diop di ab ministre de l'énergie, du pétrole et des mines, moom ca quartier Taaxi Kaw la fekk baax. Lii di wane nag ni ñoom waa Thiès nag gis nañu seen aw bopp bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moo di gouvernement gu yees gile. Kii di woo ci turu Moussa Balla Fofana moom nee na nag maa ngi tàllal loxo ñëpp rek ngir rek ñu daal di ma jàppale ngir rek ma daal di mën a réussir li nga xamante ni moom la ñu ma daal di tabb rek. Moom nag ginnaaw aw nomination nag, loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom la xamle rek, moom mi nga xamante ni moom la ñu def ministre de l'urbanisme, des collectivités territoriales. Docteur Cheikh Tidiane Dièye moom it itam mi nga xamante ni moom la ñu def ministre de l'énergie et de l'assainissement, moom yëkkati na ay kàddoom naan ñun de conscient nañ lool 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 ci li nga xamante ni moom moo di li ñuy xaar. Ñun nag dinañ def luñ mën ak luñ mënul ngir rek daal di doxal comme nin ko nga xamante ni noonu la ñu ko daal di bëggee, te itam askanu sunu gaal gi yëpp di ko xaar ci ñun. Waa Kolda ñoom di kontaan bu baax a baax ci seen gouverneur bu yees gi nga xamante ni moom la ñu leen daal di tabal rek. Googule gouverneur nag gu yees mi ngi wuyoo rek ci turu Boubacar Balde, moom nag aw baykat la, waaye itam nekk koo xamante ni wax dëgg jigéen askan wi yëpp. Ñoom nag daal di bég bu baax a baax, daal di kontaan ci tabb gi nga xamante ni moom la ñu ko tabb. Moustapha M Guirassy moom mi nga xamante ni Moom la ñu jox lépp lu jëm ci wàllum njàng ak njàngale. Moom itam daal dinaa kontaan bu baax a baax te naan xam nañ li nga xamante ne moom la ñuy xaar, te itam engagé wu nañ, te itam dinañ yokk lépp lu jëm ci wàllum système éducatif bi, dinañ ko améliorer nu ko mënee. Ay itam dinañ taxaw bu baax a baax ba Sénégalais yépp xam ne ñun daal noppi nañu, te itam dinañ liggéey ngir sunum réew. Mbokk yi, dañuy wéy di desandi ca fa nga xamante ni moo di ca Kolda rek. Ñu daal di fa nemmeeku, gis fa benn waay boo xamante ni rek aw néewam lees nemmeeku mu ñàkk bakkanam. Ñu daal di ko gis nag ca fa nga xamante ni moo di ca àllub Saare Samba Cikka ak fa nga xamante ne moo di ca Kolda. Ñu ni nag fi mu toll nii tembe nag, ñi nga xamante ne ñoom ñooy les responsables de la sécurité, ñoom nag ñu ngi ci rek foofile ak di xool ana naka la ñuy def rek ba xam ana kan moo def jëye jile. Ñu ni nag moon na nag ay sàmm yoo xamante ne rek nekkoon nanu fa, xamuñu nag ndax ñoom la wala déet, waaye daal lu ci am ba des daal mooy fi mu toll nii tembe daal mbir mi yéeme na lool te doy waar. Démb ci samedi bi 6 heures di jot rek, ca fa nga xamante ni moo di ca Linguère jàpp fa nga xamante ni moo di ca Matam, aw accident wu doy waar moo fa daal di am rek ba sax ñaari nit jot cee ñàkk seen bakkan. Ñu ni rek li nga xamante ni moom moo di aw 4x4, ñu gën koo xam ci aw yupp yaa rek, moo daal di def li nga xamante ni moo di saaraan. Bi mu saaraanee nag daal di def li nga xamante ni moom moo di këpp. Bu ko defee rek ñaari nit daal di ca ñàkk seen bakkan. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, ak 10 nit yoo xamante ni rek jëlee nañ ci ay blessures yu doy waar. Bi nu defee constat nag, gis nañ ni ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di victime yi, yóbbu nañ leen ca hôpital Magatte Lô bu Linguère. Bu nu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni rek ñoo amal enquête bi, la ñu fësal xamle ko rek moo di aw paan wu am ci wata bi moo tax rek mu daal di demee nii. Beneen fa nga xamante ni rek moo di ca fa nga xam ni moo di Ngapparu. Ca Ngapparu nag, gendarmerie ba dañoo daal di interpellé lu tolloog 63 migrants. Ci seen biir nag am na 58 Maliens. Ñoom nag la ñu wax rek ni la nga xamante ni moom moo waral lu ni mel leen rek lu dul xeeb li nga xamante ni moom la ñu am ci dëkk bi lay jàpp ni bu ñu duggee ci mbeex mi dem ca réew tugal dinañ am dara. Ñoom nag ngoyees nañ leen. Ñu ngi nemmeeku nag ni gendarmerie dafa renforcer bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di aw surveillance am, yokk ci rek dolli ñeex ba tax rek saa su nekk rek ñuy amal liggéey bu am solo te seen biir ña nga xamante ni ñoom la ñu jàpp di 63 candidats te 58 yëpp di malien, juróomi sénégalais dong nekk ca. Am na 13 yoo xamante ni ñoom ñëpp ay jigéen lañ, te seen biir sax am na fa ñetti xale. Mu nekk mbir moo xamante ni itam nemmeeku nañ ko bu baax a baax a baax. Ñu gis ni daal nit ñi ñi ngi wëy rek di dëkk li nga xamante ni moom moo di géej gi ngir rek di dem, te dem gi nga xamante ni moom la ñuy dem xamuñu lu ñuy fekki. Te sax boo seetloo lu ëpp ci ñoom daanaka ñii duñu àgg, ñii bu nu àggee dañ leen di téye ci li nga xamante ni moo di frontières yi, ñii faatu ci diggu yoon wi. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Toog ci réew mi tekk fi am na fi yoon, te itam lu mën a nekk la. Mi ngi dépendre rek ci gëm-gëm bi nga xamante ni rek moom lees ko war a daal di gëmee. Beneen mbir mu doy waar am ca Tëngéej rek, femme bi ci jëmi boppam jëkkër ja daa gaañu. Ki nga xamante ni moom la nekkaloon di aw nekkaaleem, ñu gën koo xam ci aw copain di aw faram, moom ci seen jëmmi boppam nag moo ko daal di ëmbal. Naka la daal di am doom rek daal di jël doom ja dem ba gis aw watax woo xamante ni rek jàpp na ni bu yëkkatee kàppoor ba def ca doom ja kenn du ko gis, mu daal di ko faa def. Moom mi sant Guèye nag ñu daal di ko jàpp rek tëj ko 2 atu kaso à sortie du sursis. Mu nekk mbir mu doy waar. Ana lan moo tax nit di jur doom rek di sànni? Ana lan moo tax nit di jur doom di ko defalee nii nga xamante ni moom la ko defee? Moom ci jëmmi boppam nag bu jàppoon ni rek dina jur doom di sànni, loolu bu fekkonte ne mi ngi ci aw xelam, kon nag warul woon a bàyyi ba jëkkër ji dëddu rek muy séq ak copain ba mu jural ko mbir mu nu mel. Aw menuisier rek la nu faat ca fa nga xamante ni moom moo di ca Touba. Ki def jëf ji ni mel nag daa di daw ñam ay tànkam. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la itam. Ca Kolda jàpp nañ fa ñaari trafiquant yoo xamante ni bañ leen tee gise nañ leen 200 kilogrammes de chanvre indien. Mu nekk mbir mu doy waar. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.